Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Suma salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wa alihi ala dawam wa sahbi xaadim rasul. Sadi lisaani nawir janaani saafi amaani wasil barahi. Jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, ñaanal asaaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassir, suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Di amaat mbégte bu baax di dellusiwaat si suñu jotaay bii di waxtaanee Serigne bi ci Buur Média TV. Fi ñu yemoon rek ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, fa la ñu bëgg a tàmbalewaat ci troisième épisode bi. Mu mel ni ñëwoon nañ ci Cheikh Ibrahima Fall ak ay teggin ak yar yi nga xam ne mooy tarbiya gi nga xam ne moom la indi ci kër Serigne Touba Xaadim Rasul, at fi nga xam ne fa la jaar ak sëriñ bi ba egg si tey ci biir kër sëriñ bi, jébbalu di liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmul Yàlla. Dikk nañ ci. Tey ñu fas yéene ñëw ci diggante Cheikh Ibrahima Fall at ñi nga xam ne ñoom la fekkoon ci kër Serigne Touba Xaadim Rasul, at environnement bi mu nekkoon, nga xam ne diggante Mbàkke Kajoor ba Mbàkke Baari, Daaru Salaam, nga xam ne 3 at yooyu nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall si la liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba gërëm ko, yeewi ko nag mu dem Ndar. Dinañ waxtaanee diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Ndar, nan la nekkaloon Ndar. Cheikh Ibrahima moo ngi am ngërëm ci 1889 la Cheikh Ibrahima Fall am ngërëmu Serigne Touba, ndax 1886 la ñu sanc Daaru Salaam, 1887, 88 Serigne Touba gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall at ñu mag ñi fa nekkoon. Waaye nag bi ñu ko gërëmee, def na ko da ngay dem Ndar. Cheikh Ibra boobu dem yombul. 88, 86, 1886, 88, 89, maam Cheikh Anta Mbacke boole Cheikh Ibrahima Fall at ku ñuy wax maam As Kamara. Maam As Kamara Ndar la nekkoon, nekkoon wàlliwu Yàlla bu mag foofu, ñëpp xamoon nañ ko ci Ndar. Cheikh Ibrahima Fall dëkk at maam As Kamara ci Sindoodi. Am ñu xëy bis, maam As Kamara woo Cheikh Ibrahima Fall boobu ñëw, mu ne ko: "Maag yow mënuñoo bokk dëkk bi, mënuñoo bokk kër gi, ndax ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka, da ngay jéggi dex gi ñu seq ko maag yow." Cheikh Ibrahima Fall jéggi dex gi, dem gétt Ndar, jënd fa kër, tuddee ko Dawlu, dëkk fa. Foofee nag ñu bëri ci mag ñi àndoon nañu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ku ci mel ni Baye Ibrahima Thiam, moom ku guddoon fan la, nekkoon Njaareem. Wax na ne ñoom bi Cheikh Ibrahima Fall di dem Ndar, daf leen a yóbbaale. Ñoom Ndar sax la ñu duggee woon seen néegu góor. Te bi ñu duggee néegu góor it, nee na maam Cheikh Ibrahima Fall wax na leen: "Dem leen ci Cheikh Sidi Hadji Malick mu ñaanal leen." Cheikh Sidi Hadji Malick, bi ñu fa demee, Cheikh Sidi Hadji Malick ñaanal leen, may leen 20 dërëmi ngurdu ci yooyu jamono. Cheikh Ibra Fall nag dafa bokkoon ak maam Cheikh Sidi Hadji Malick benn at mu ñu juddu, ñoo bokk benn at mu ñu gànnee jamono, 1855 lañ feeñ. Waaye nekkoon ay wóolëre ba pare doonoon ay mbokk, ndax soo demee ci Ale Demba Sanaba Gay ñoo fa bokk maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Sidi Hadji Malick. Nga gis ne loolee lu bëri alaaxa yu rafet la amoon ak diggante ak Cheikh Sidi Hadji Malick. Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Ndar dafa liggéey liggéey bu am solo, maanaam ñi mu àndaloon ñëpp daawuñu fa nag def loo xam ne dina leen di doyadil wala loo xam ne ni comme tey ñu koy gisee si mbokk taalibe ñu naan loolu mooy ak Baye Fall, te waxoon nañ ko si émission bi ñu jàll, loolu du ak Baye Fall. Ñoom bi ñu nekkee Ndar, ñii dañoo duggoon biir gouvernance daan fa liggéey, ñii nekkoon si quai de pêche bi daan fa liggéey, nekk si tefes gi daan liggéey. Mooy taalibe yi nga xam ne ñoo doon ay Baye Fall ànd ak moom Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Bu ñu yendoo liggéey ba ngoon jot, bu ñu ñëwee, loolu ñu fa am dañ koy def ci genn kees. Ay gaali xaalis lañ daan am. Gaali xaalis yooyu nag daana bari bari boo xam ne si lañ daan mboolem li Serigne Touba batale woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: "Na nga toppatoo daara yi, na nga toppatoo maam Thierno Ibrahima Fall ak ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji Daaru Marnaan di jàng, mooy Sëñ Fallou ak Cheikh Modou Moustapha ak ñeneen ñu mel noonu." Maanaam ñi nga xam ne tamit ay murit lañ te daan am yenn jafe-jafe yi, seen waajur yi génn àdduna wala ñu am ay jafe-jafe, maam daan am jafe-jafe takk soxna, wala maam Cheikh Ibra Fall xaalis boobu la daan jël daan leen takkal ay soxna. Cheikh Ibra Fall ku bëri woon wërsëg la, ndax amoon na ay titre foncier yu bëri, amoon na Ndar ay kër amoon na ko Dawlu googu may wax, amoon na ko Ndaay Fall, amoon na ko Tugg, maanaam quartier boo xam ne muy Looro di Sindoodi di Gétt Ndar, fu si nekk maam Cheikh Ibra Fall amoon na fa kër goo xam ne titre foncier la koon. Diggante Ngumba, Ngaay, Thiès, Kébémer ba Dakar, Cheikh Ibra Fall amoon na fa ay kër yoo xam ne titre foncier la. Cheikh Ibra Fall bi mu nekkee Ndar tamit amoon na fa boutique, waaye du nekk loolu maam Cheikh Ibra Fall moo daan toog si boutique yi di jaay. Moom dafa amoon teel amoon xel, ndax gi nga boo demee ci Paul Marty bi muy wax melal maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa ne remarquablement intelligent. Maam Cheikh Fall ku yeewu woon la ci yooyu jamono, ku nekkoon nit ku yeewu, ku xarañoon ci digganteem ak nasaraan si, ndax xam na ne Sëñ Tuubaa dina ñëw. 1889 la dem, 1895 lañ jàpp Sëñ Tuubaa, àtte ko, yóbbu ko Ndar, yóbbu ko si géej gi mu tukki. Loolu xamoon maam Cheikh Fall xamoon na ne lii dina am si diggante Sëñ Tuubaa ak nasaraan bi. Moo tax laataa Sëñ Tuubaa di ñëw Ndar, fekk na maam Cheikh Fall mokkal na Ndar. Autorités yi, notable yi, ñëpp xamoon nañ ko, parce que Ndar moo nekkoon capitale AOF, Afrique occidentale française. Ndar moo nekkoon capitale, foofu la lépp daan xewee, fa la lépp daan am. Économie Sénégal Ndar la nekkoon. Moo tax Ndar ñëpp koo fi yaakaaroon rek amoon na Ndar kër, amoon na fa wàccuwaay. Cheikh Sidi Hadji Malick Ndar la dëkkoon, foofu ci Loodo, ba Cheikh sëñ Babacar Sy, ku ne xam ne ne Ndar lu gën a jamono, at ñeneen ak ñeneen, Cheikh Déthié Law Seck, Cheikh nu mu tudd, Cheikh Sadoul Abi, ñu bëree bëree bëri bëri ci nitu Yàlla yi Ndar lañ basé woon, parce que Ndar dafa nekkoon foo xam ne nii barab la boo xam ne nii économie Sénégal, comme ni ma ko waxee, fa la daan nekk, fa la base, fa la lépp nekkoon. Ndar capital moo nekkoon capital bi ko. Dakar bi mu nekk capital yàggul, mais Ndar moo nekkoon capitale Afrique occidentale française. Cheikh Ibra Fall nag nekk fa, daan fa liggéey liggéey bu am solo. Waaye dafa dem ba waa Ndar nag xaw a tiit ci maam Cheikh Ibra Fall, ndax koo yónni mu dem kër Cheikh Ibra Fall, koo jox dépense di day jox soxnaam dépense, mu xaaj ko jox ko maam Cheikh Ibra Fall, ndax maam Cheikh Ibra Fall dafa nekkoon ku xoromu woon, ku soppalu woon, koo xam ne boo ko xoolee rek da nga koy bëgg. Ba ci nataalam yi sax, boo xoolee Cheikh Ibra Fall da nga koy bëgg, waaw, ndax ni mu meloon, civilisé, nekkoon nit ku rafet. Cheikh Ibra Fall nit ku njool la woon, 2 mètres 02 la doon mesuré, 2 mètres 02 la doon mesuré. Cheikh Ibra Fall ku amoon taxawaay la, ku rafetoon la. Karaw gi dafa ñuuloon kukk, bët yi dafa weexoon tàll, li ciy weex weex, li ci ñuul ñuul. Cheikh Ibra Fall bakkan bi dafa defoon benn copp wurmbal, def benn numéro mel ni 3, dagg bu rafet la ko suñu borom moo la loon kanam. Foo ko xool da nga koy bëgg. Bëñ yi dafa tegloo woon saawar sa mel ni lu saar lu saar. Cheikh Ibra Fall nekk ku xoromu, koo xam ne boo ko gisee da nga koy bëgg, ndax melokaan bu ko Yàlla bindee, ndax Yàlla du yónni ko ñaaw, Yàlla du yónni ko amuleen bokk, Yàlla du yónni ko ragal. Te Cheikh Ibra Fall dafa bokk ci missionnaire yi nga xam ne ci kaw suuf dafa am benn taxawaay bu ñu ko war a taxawee. Moo tax bi mu nekkee Ndar nag, waa Ndar nag dem ba remarqué la loolu, dem ci gouverneur général kalaame ko ak Cheikh Ibra Fall, ku ñuy wax Louis Desmet, ne ko Cheikh Ibra de daf ñuy xatal, ndax wax dëgg Yàlla ku baax la, waaye nag suñ njaboot gépp daanaka daf leen a kidnappé, ku fa koy wër kër Cheikh Ibra Fall nga koy gisee. Ba pare suñu soxna yi bu ñu leen joxee dépense dañ koy wàññi jox ko Cheikh Ibra Fall. Loolu nag naqara ñu. Louis Desmet ne leen sama xarit la te kilifa la, léegi da ngeen di bàyyi ma woo ko, su ma ko woowee waxtaan ak moom, may ko ay tool, ku bëgg ay tool la. Louis Desmet woo maam Cheikh Ibra Fall ne ko dama amul ay suuf su yaatu su nekk fii si boo jéggee dex gi di Tasineer Gànjool, dama la ko bëgg a may. Su ma la ko mayee nag, naa la may gaalu moteur goo xam ne moom ngay jéggee dex gi. Cheikh Ibra Fall na ko foofu nu mu tudd? Mu ne ko Jaara. Cheikh Ibra Fall na ko waxal lu ma lay fay, ma fay la ko, ndax man damay liggéeyal doomi Jaara. Tubaab bu xonk cur woo may woo ma ne ma daf may jox suuf su tudd Jaara, kon sa doomi Jaara nangul na ma loolee. Cheikh Ibra Fall nag foofu noonu ndekete Jaara googu di Gànjool Tasineer, fa la mbiram di doxee, fa la mbiram yi yaatoo, ndax doom ñu ëpp si doomi Cheikh Ibra Fall yi foofu lañ gën a jamono, ba ci sëriñ soxna sëñ Basiiru ki mu tuddee sëñ Basiiru Mbàkke, foofu la feeñee jamono. Cheikh Ibra Fall nekk fa ba Maam Mboy Lo ñëw jébbalu ci moom, Ababacar Lo ñëw jébbalu ci Cheikh Ibra Fall, ndax fóore la woon si muqaddamu Cheikh Sidi Hadji Malick la, kaang la woon, jàmbaar la woon. Bi mu ñëwee jébbalu ci moom at Maa Fall ñang at Ibrahima Sogg, ñaar ñett ñii, ñeent ñii nag, ñaar ñii nag ñi di ko dingat. Cheikh Ibra Fall fa la bindee téere ku ñu ne jàngut. Cheikh Ibra Fall ñu bëri dañ ne jàngut, ku jàngut na lay bindee téere. Cheikh Ibra Fall fa la bindee téere bu ñuy wax Jazbul Murid. Boo demee si biir Jazbul Murid da ngay dégg muy wax ayaa maa yaara jum wa Demba Yambu Jóob, yow ma yaara jum yaa Demba Yambu Jóob, su ngeen bëggee tedd ngay ëllëg, jaay leen seen tedd nga gi ngeen am ci àdduna da jëndee ko ngir jëm Yàlla. Su ngeen bëggee ay doom ëllëg ci àjjana, seen doom yi jël leen ko ngeen jox ko Yàlla. Su ngeen bëggee alal, seen alal ji jël leen ko ngeen jox ko Yàlla. Téere boobu Jazbul Murid téere la bu doy waar, di jàngale tawhiid ak nan la ñuy jaamoo Yàlla. Cheikh Ibra Fall nekk fa Gànjool googu di fa liggéey di bay, maraîchage la fa doon def, mbayum dër di roose.
Légumes yooyu nga xam ne moom moo daan ñoree ci tool yi, da ko daan indiwaat biir Ndar di ko jaay jabar yi tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu, ñu koy jënd. Mais boobu jamono dafa amoon benn épidémie bu amoon bu ñuy wax grippe espagnole bu amoon si yooyu jamono. Mais seetlu nañ ne maam Cheikh Fall bu indi woon légumes yooyu di ko jaay, ñu koy jënd di ko lekk, dañuy jàpp ñoom dañuy gis ne ñoom ñoo ngi wér. Mujj gi ñu wax ne ñoo ko léegi dañ koy di Cheikh Fall di bay yépp nañ ko koy jaay. Moo taxoon Cheikh Fall bëri alal, nit ku bëri alal la woon. Dégg nga bi Sëñ Tuubaa demee si géej gi, dégg nga li ko Cheikh Moussa ko wax: jox nga ko àddiyey gëléem yi sa fi nguur du sa fi koom, soldat sa yaa joxe sa doom Falilou Fall am na texe. Sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yorong, di war sa gaal ya yori bong, doo denc lëf ba muy mexe. Lu ne da ko daan joxe. Am ngay dërëm, am ngay ngërëm, fab say dërëm jëndee ngërëm, lu mu mës a am tàbbal këram, ay junni daal la daan joxe. Cheikh Ibra nit la koo xam ne ku doyoon waar la, ku bëriwoon alal la, waaye alalam jooju gisu ko woon ndax Sëñ Tuubaa moo nekkoon ci kanamam. Mbokk yi, nii daal lañ fas yéene incha Allah toppal leen jotaay bi saa su nekk rek, ñu ñëw indil leen ci maam Cheikh Fall bi nga xam ne mooy dëgg. Ndax wax ji bëri na, waxkat yi bëri na, te li ñuy wax ci Cheikh Ibra Fall lu ci ëpp dañ koy waxee bakkan. Ndax Cheikh Ibra Fall yëg-yëg la, Yàllaa koy dugal ci xolu waajum bëggal àjjana, fegal ko mbugal yomal xiyaam dee su ko caw. Cheikh Ibra nekkul da ngay bëgg a wax ci moom rek wax ci moom, nekkul it da ngay bëgg a siiw wala bëgg ku la xam wala nga bëgg alalu àdduna wala nga bëgg ay jasineer ak mbasin tax nga ñëw toog lu la neex nga wax ko ci Cheikh Ibrahima Fall ngir daan Amadou Fall Seer Ndiaye Birame Ndiobo nga sa ngaay, nit ñi reetaan kontaan yuuxu jox la xaalis nga dem di réelal nit ñi. Ku dëkk bi jaxasoo, ku jóg découragé ne Baye Fall nga, ku ut liggéey amoo ko ne découragé nga ne Baye Fall nga, ku ñàkk ku réew seen biir kër amoo kilifa ñàkk teggin ne Baye Fall nga, kuy sàcc ne Baye Fall nga, ku bëgg liberté totale ne Baye Fall nga. Parce que lépp waxuñu leen dëgg ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Cheikh Ibrahima Fall musta sol njaxas, Cheikh Ibrahima Fall musta sol yére yu xotteeku, Cheikh Ibrahima Fall musta am ay njeñ yu ñuy bind di koy ñaw. Cheikh Ibrahima Fall musul am loolu. Karawam la bàyyi woon ngir amul woon jotu defar ko. Karaw gi nag karaw bu rafet la woon, waaw, karaw bu rafet la woon boo xam ne da ko daan raxas ba mu set. Cheikh Ibra Fall da daan sangu, saa bu musaan xëy dina sangu te ndox mu tàng lay sangoo. Cheikh Ibra Fall nit la koo xam ne civilisé la defoon. Xam nga ku dem ba nekk xarit Cheikh Seydi Hadji Malick, ku civilisé nga. Ku dem ba nekk ku sëñ xajoog Sëñ Tuubaa, ku yiw nga, ku sell nga. Kon yii ñuy wax ne mooy Baye Fall, loolu du Baye Fall. Mbokk yi, dañ leen ko toppal, di leen ko toppal, di leen ko toppal insha Allah ba jotaay bi egg insha Allah ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Borom Tuubaa.